لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب رمضان.
Màndarga julli salaatul iidul fitar wala julli korite. Salaatul iid wala julli korite ga sa boppam, ana naka leen koy defee? Ñaata raaka la? Ci biir raaka yooya yan façongi saar leen ci soppa? Teg ci dolli julli salaatul iid gi, takbiir ya, ñaata takbiir moom leen war a def? Takbiir mooy nga daldi ekkati sa loxo, daldi ne allahu akbar. Lii mooy li ñuy waxtaanee ci programme bi. Seen mbokka Saliyu Njaay. Salaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ayaaman mahduda, faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa idatun min ayaamin uxar. Wa ala alladina yutiikuunahu fidyatun taamu miskin. Faman tatawwa'a xayran fa huwa xayrun lahu, wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Sahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Faman saahida minkumul sahra falyasumhu, wa man kaana maridan aw ala safarin fa idatun min ayamin uxar. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, walitukmilul iddata walitukabiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mbokki jullit, mbokki Senegambia, ana lan mooy màndarga yi nga xam ne moo nekk ci salaatul iid ci boppam, wala comme nan ko gën a xamee, ana lan mooy màndarga yi, ana naka lañuy julee julli korite gi ci boppam, kerek bi ci julli korite, wala yaa xam mu daldi nekk julli tobaski? Ndigte julli korite ak julli tobaski yépp daanaka c'est la même chose, daanaka nin koy julee benn la. Umar bun Xataab radi allahu anhu, yal na yërmande bi Yàlla wàcca ci moom, Musa wax ne julli korite di idul fitar ak al adha. Al adha mooy julli idul adha, Tobaski. Mu ne ñaari raaka moo ne ci biir julli yi, julli salaatul idul fitar ak salaatul idul adha. Mu ne ñaari raaka ñoo ne ci biir julli ji. Mu ne lan moo waral lii? Mu ne li ko waral mooy li suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di wax. Yonent bi mooy ki wax lii, te mu ne ki nga xam ne kii duy wax dëgga, Yal na musiba bi Yàlla wàcca ci moom. Umar bun Xataab moom moo wax lii, radi Allahu anhu, yal na yërmande bi Yàlla wàcca ci moom. Buñ delloo ci Abu Saïd al Kudri, mu musa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmmoon na di ñëw ci place ba nga xam ne fa la ñuy julee kerek bésu idul fitar wala kerek bésu idul adha. Bu ñëwee, li muy njëkk a def mooy taxawal julli ji, nit ñi dal di julli, mu dal di leen jiite, ñu dal di julli ñaari raaka salaatul iid. Julli salaatul iid dafa utee ni ndey jullee salaatul jumua. Salaatul jumua ñaari raaka la rek, normal ñaari raaka. Salaatul idul fitar ak salaatul idul adha, li ko utaale ak salaatul jumua mooy ne salaatul idul fitar ak salaatul idul adha, rakka bi njëkka juróom ñaari takbiir moom la ñuy def. Ñaareeli rakka bi di rakka bi mujjee, ñu daldi ci def juróomi takbiir. Takbiir mooy lan? Mooy nga daldi ekkati sa loxo yi, daldi ne allahu akbar. Juróom ñaari takbiir yi ci rakka bu njëkka bi ak juróomi takbiir yi ci ñaareeli rakka bi, lii mooy li utaale salaatul iid ak salaatul jumua. Salaatul jumua doo def juróom ñaari takbiir ci rakka bi njëkkee, def juróomi takbiir ci rakka bi mujjee, déedéet. Moom benn takbiir rek la amee, moom salaatul jumua. Waaye salaatul idul fitar ak idul adha, rakka bi njëkkee juróom-ñaari takbiir, rakka bi mujjee juróomi takbiir. Su ko defee nga daldi jàng fatiha ak beneen saar. Aisha radi allahu anha, yal na yërmande bi Yàlla wàcc ci moom, ñu daldi xamee ci moom, moom itam mu daldi wéral la nga xam ne moom la Omar bun Xataab daldi wax ak Abu Saïd al Khudri. Mu daldi ne takbiir yi nga xam ne moo nekk su idul fitar, salaatul idul fitar ak salaatul idul adha, raaka bi njëkka juróom-ñaari takbiir la, raaka bi mujje juróomi takbiir. Mu ne lii ak nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan julee salaatul iid, julli Tobaski wala yaa xam julli korite. Bon naka ki nga xam ne kii dafa ñëw kërëg bési Tobaski wala kërëg bési korite sa place ba ñuy jullee pour julli si, waaye bam ñëwee mu fekk gaañi raw neen ko. Xëj na moom bam ñëwee ilimaan bi mu ngi sa ñeneenteeli takbiir, yow nga door a egsi, naka ngay def? Boroom xam mi dal di d'accord ne ku ko li muy def rek mooy na dal di taxaw bokk sa mbooloo ma, su ilimaan bi defee takbiir mu def takbiir, takbiir yi ko raw jarul mu def ko, na continuer rek ak takbiir yi nga xam ne moom la tombee. Takbiir mooy nga dal yëkkati sa loxo yi ne allahu akbar. Am na ñoo xam ne dañuy teen ne allahu akbar. Lan moo waral lii?
Li waral waruta def takbiir yi nga xam ne dañ ko raw mooy ne sunna la, nekkut lu wajib. Su doon dafa wajib wala dafa farat pour takbiir yooyu nga dal di ko def, bon daf ko war a def. Waaye takbiir yooyu bu la ñeneen takbiir dal di rawee, wala juróomi takbiir raw la, wala juróom benni takbiir raw la, yow da nga continuer imaam bi rek. Takbiir yi la raw doo ko def. Li ko waral mooy du wajib, dafa nekk loo xam ne sunna la rek. Fi mu nekk bon xel war a daj su ilimaan mi ne allahu akbar, wàccee loxo yi, dali waxaat allahu akbar, ni te juróom-ñaari takbiir la war a def. Diggante takbiir bu ne, ana lan la imaam bi war a wax, wala ana lan la nit ñi war a wax? Kun xamee si Hamad Ibnu Salaama, mu musa wax ne jëlee na si Ibrahim, mu daldi wax ne Walid bin Ukba mus nay dugga ci jumaa ji, tombe Ibnu Mas'ud, Hudayfa ak Abu Musa ñu ngi sa biir jumaa ja. Mu daldi ne it day ñëw na, korite day ñëw na, ana lan mooy li nga xam ne moom la war a def? Ibnu Mas'ud daldi tontu, daldi ne ko na nga wax allahu akbar, daldi gërëm borom bi subhaanahu wa taala, daldi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ne julli ci yonent bi dafa utee ni ngay jullee jubale ko ci borom bi. Julli ci yonent bi mooy nga wax allahuma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka hamidum majid. Allahuma barik ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. Mooy nga def salaatul ala nabi. Julli si yonent bi moom bari na ay façon lool, boo si def rek baax na, waaye bin soppa mooy bi ma wax nii. Mu ne ko soo dal di waxee allahu akbar, Yàlla aji màgga la, nga dal di gërëm Yàlla, dal di julli si yonent bi. Su ko defee nga dal di ñaan, nga dal di waxaat allahu akbar, gërëm borom bi, dal di ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee dal di wax allahu akbar. Ba ñu dal di xamee si Ibnu Mas'ud ne buñ demee kërëg bi si korite, yaa xam bi si tobaski la, sa salaatul iid ba, allahu akbar bu ne, takbiir bu ne, lin war a wax suñu waxee takbiir mooy ñu daldi gërëm subhanahu wa taala, daldi julli si yonent bi, daldi ñaan, daldi defaat beneen takbiir. Mu mel ni diggante takbiir yi liñ si war a wax rek mooy gërëm borom bi subhanahu wa taala, julli si yonent bi, ba pare daldi ñaan, defaat beneen takbiir. Lii mooy li nga xam ne moom leen war a def diggante takbiir bu ne. Fi mu nekk bon ba tey rek xel war a daj ana yan façon ngi saar moom leen gën a soppa pour ñu daldi ko tari ci salaatul iid, ci julli ji ci boppam. Saar yépp baax na, boo julli rek baax na, waaye ana si yan saar leen ci gën a soppa ak ana naka la koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taamoon di defee? Yan saar moom la sallallahu alayhi wa sallam taamoon di tari ci julli salaatul iid, di julli korite wala julli tobaski ji ci boppam? Bu ñu daldi xam ne lu mustaxaab la. Mustaxaab mooy luñ soppa donga. Lu mustaxaab la ci salaatul iid pour imaam bi daldi jàng suura kaaf, mooy kuraan suura 50, ak iqtarabat al saa, mooy alkamar, Quran suura 54. Ni leen ko waxee ci Sahih Muslim ne Umar bun Xataab radi allahu anhu, yal na yërmande bi Yàlla wàcca ci moom, mus nay laaj Abu Waaqid al-Laythi, yal na yërmande bi Yàlla wàcca ci moom tamit, mu ne ko: ana lan la sallallahu alayhi wa sallam tàmmoon di tari, yan saar la tàmmoon di tari ci julli salaatul idul adha ak idul fitar, di julli Tubaski ak julli korite? Abu Waaqid al-Laythi dal di tontu, dal di ne ko: sallallahu alayhi wa sallam day tàmmoon na di tari Qaaf wal Qur'aanul Majid, suura Qaaf, mooy Qur'aan suura 50, ak iqtarabat al saa wan saqal qamar, mooy suura al kamar, Qur'aan suura 54. Waaye nag mu am yeneen boroom xam-xam yoo xam ne li ëpp doole ci salaatul idul adha ak salaatul idul fitar ak salaatul jumua, li ëpp doole sallallahu alayhi wa sallam tàmmoon na di tari suura al ala, Quran suura 87, 87, ak suura al Gashiya, Quran suura 88, suura 88. Sallallahu alayhi wa sallam tàmmoon na di jàng ñaari saar yi, suura ala ak suura al Gashiya, ci salaatul jumua ak salaatul idul adha ak salaatul idul fitar. Al Numan bin Bashir musa wax ne, mu ne sallallahu alayhi wa sallam tàmmoon na di tari ci ñaari iit yi, mooy idul adha ak idul fitar, ak salaatul jumua, sabbi ismi rabbikal ala, mooy suura al ala, ak hal ataaka hadisul gaashiya, mooy suura al gaashiya. Ki wax lii mooy Nu'man bin Bashir. Suñ demee ci Samura radi allahu anhu, yal na yërmande Yàlla wàcc ci moom, mu musa wax ne yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmmoon na di jànga salaatul idul adha ak salaatul idul fitar sabi ismi rabbikal ala ak hal ataaka hadisul gaashiya, mooy suura gaashiya. Ba ñu daldi xam ne li ëpp ci saxaaba yi, li nga xam ne moom leen d'accord mooy ne yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmmoon na di tari sabi ismi rabbikal ala ak hal ataaka hadisul gaashiya. Lii la tàmmoon, ñaari saar yi la tàmmoon di ko jullee salaatul juma, salaatul idul adha ak salaatul idul fitar. Kon mun nañoo d'accord ne li ëpp ci saxaaba yi ñoom lii leen d'accord, waaye nekkul ne rek xëj na lii rek rek, ñaari saar yi rek rek la yonent bi musa tari ci dundaam yépp, ci salaatul juma, salaatul idul adha ak idul fitar. Comme na ko Abu Waaqid al-Layth dal di waxee ba ko Omar bun Xataab dal di laajee lan la yonent bi tàmma di tari Si ñaari iit yi ak salaatul juma. Mu dal di ne ko sallallahu alayhi wa sallam day tàmmoon na di tari suura Kaaf ak suura Iktarabat al saa wan sakal kamar. Mu ne ko ñaari saar yi la tàmmoon di tari. Waaye xëy na li lim firndeel rek mooy am na jamono joo xam ne ñaari saar yi la yonent bi tari, waaye li ëppa si lim daan tari jëmale ko si ñaari iit yi ak juma mooy suura Ala ak suura Gaashiya. Bon mbokk yi, baax na ñu xam salaatul iid bi ñaata takbiir moo si war, ndite léeg-léeg bari na si jullit ñi dañuy dem julli ji keroog bi si korite wala keroog bi si tubaski te xamun sax raaka bu njëkka bi ñaata takbiir moom leen war a def, xamun tamit raaka bu ñaareeli raaka bi ñaata takbiir moom leen war a def. Ñoom dañuy toppandoo rek, bu ñu ne allahu akbar ñu ne allahu akbar, fekk xamun ñaata allahu akbar moo nekk si raaka bu njëkka bi ak ñaareeli raaka bi. Lii baax na jullit bi dal di ko xam. Baax na tamit ñu xam yan façon saar moom la sallallahu alayhi wa sallam tàmmoon di tari keroog bi si korite wala bi si tobaski sa julli ja wala salaatul juma. Lii baax na ñu xam ko, ndaxte file ñu ngi toppandoor sunna bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy jural tiyaabo gu rëy. Jëfin joo xam ne ji ñu ngi koy jëf te yonent bi tàmmoon di ko def rek, tiyaabo la ñuy indil. Bépp koo xam ne ki dekkil nga benn sunna bu yonent Yàlla Muhammad rek, loola day mun nay doon sa sabab sax pour nga dugg aljanna. Yàlla na la si bindal tiyaabo gu rëy a rëy rëy rëy. Bon mbokk yi, lii mooy li ma amoon pour wax jëmale ko si naka la ñuy jullee salaatul iid. Ba tax na li nekk na loo xam ne jullit ñi ñépp war nañ ko xam, ndigte xam ko ndimbal gu rëy lay doon si ñun. Teg sa dolli ñi nga xam ne xam nañ ko te di ko jëfee dinañ si am tiyaabo. Sunna mooy loo xam ne boo ko defee am si tiyaabo, boo ko defut doo si am bàkkaar. Farat danga ko war a def, boo ko defee am si tiyaabo, boo ko defut am si bàkkaar. Suñ diina ji day islaam mu nga jógee sa salaam. Salaam lim firndeel mooy jàmma. Lii mooy li war a ñun jullit yi buñ tasee li ñuy njëkk a wax mooy salaamu aleykum wa rahmatullah, nga daldi ne waaleykumu salaam wa rahmatullah. Gis nga salaam ba mu ngi sa kay nuyoo, salaam ba mu ngi sa kay tontu. Ba ñu daldi xam ne islaam du benn diina lu dul diina jàmm. Ñun jullit ñi war nañ di ene wante jàmm, tas xibaari jàmm, di wax jàmm. Buñ ko defee day ñu ngi jëf-jëfin yoo xam ne dafa méngoog ni ko islaam santaane, te loola dina tax borom bi dal di kontaan si ñun. Seen mbokka Saliou Njaay, salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.